Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, moo la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Tëngéej. Ku ne xam na ni le 24 décembre Yaram Aar moo woote fële ca arène nationale. Lamb ju neex di dox ci diggante ñaari xale, war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. Ku ne xam na ni demoon nañ fële ca Parcelle, fekk fa ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur, waxtaan ak moom, mu am lu mu ñu wax. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Tëngéej seet si ki nga xamante ni mooy Gamou Gueye, di adversaire ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur, fas yéene waxtaan ak moom. Mu war a amal fii tey point de presse, wax ak supporters yi, wax ak amateurs yi, wax ak internet yi. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Gamou, nuyu nañ la, siyaar.
Oui, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ñuy jàppale ñëpp, di sant waa Tëngéej ak ñi nga xamante ne ni dañuy jàppale Gamou Gueye, ñi nga xamante ne dañuy ñaanal Gamou Gueye, di sant suñu waa écurie bu baax a baax a baax, di sant mbëri Tëngéej yëpp, di sant samay entraîneur, ku su man ni Papa Yada bu mag, di ko ñaanal wér gu yaram, di ñaanal waa këram, di sant Bolo, di sant Pa Forman, di sant Idi, di sant Babou Kale, di sant waa Des Sport yëpp, saal ba ñëpp, comme naan nga, di sant Papa Cheikh Mbaye, di ko ñaanal Yàlla na ko sunu borom génn fi mu ne, dañ daan jàppale fi la daan ne, di ñaanal Mbaye Ndiir, Ngala Café, Maam Demba, comprendre nga, ñoom ñi ne foofu ñëpp di leen ñaanal Yàlla na leen sunu borom génn fii ñu ñëw. Di ñaanal sama ndijaay, xam ne da daan sonn si man, heure bi da nga daan fekk mu taxaw fii, su ma lépp moo ko daan gérer. Habib, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ak Papa Yada mu ndaw, ak Dogay, ay daaf, ñoom ñëpp Yàlla na leen sunu borom yërëm, xaare leen àjjana. Di ñaanal tamit suma benn boy moo daan tëye sumay cumbukaay, moom moo daan tëye sumay cumbukaay, Saane, di ko ñaanal, dafa demoon si gaal yi ba léegi ñëwagul, kenn xamul fan la ne. Di ko ñaan Yàlla na suñu borom nit ba ñu ñëw. Saane moom suma lépp moo ko daan yor, suma booy la, moo daan yor sumay cumbukaay lépp, benn booy la nii, billaahi. Waaw, yéen tamit di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm tamit, di leen wax yéen loo leen bëgg tamit Yàlla na leen ko suñu borom defal, incha Allahu rabbi. Di ñaanal tamit Limousine, Limousine maa ngi koy ñaanal tamit, Yàlla na ko suñu borom génn mu ñëw. Di sant mbër yëpp, di ko dale ama neex, ñoom doomu dangu, mbër yëpp maa ngi di sant, mbëri Tëngéej yëpp, di ñaan fayaax étudiant, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, doomu dangu, ama neex, Sénégal, ah bi déew bu Tëngéej, comprendre nga, Ronaldo, ñoom ñëpp maa ngi di sant, Youssou Ndour, 10 000 problème, bàyyiwuma kenn, ah boy ndaw yeex yëpp, waaw, ah Ablaye Diop, Serpent Noir.
Gamou, ñu jëm ci bis bi nga xamante ni yaakaar naa ni ñaari xale lañ boole, muy sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Gamou Gueye nan lay waajee combat bi ak fa la toll ci wàccaay?
Waaw, wàccaay bi ñu ngi si rek, ñu ngi si bu baax, àndax suñuy mbokk yëpp, di wax ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam, ñu daan Tapha Mbeur. Di wax oo fukki pencee ñaar yëpp, lébu yëpp, ak ñiy jàppale Gamou Gueye yëpp, lébu yëpp, ma leen wax Gamou Gueye nee na ngeen ñaanal ka mu daan Tapha Mbeur le 24 décembre, incha Allahu rabbi. Waaw, surtout waa Jokkul, waa Jokkul maa ngi wax ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax, Jokkul gépp, fukki Jokkul yëpp, waaw.
Mais Gamou la moo ko dugal ci Tapha Mbeur?
Gamou la moo tax mu jël combat bi digganteem ak Tapha Mbeur. Tapha Mbeur nekk xale boo xam ne dafa nekk ci yoon, Gamou ñëw jël ko. Gamou la moo ko.
Tapha Mbeur, làmb moo nu boole rek, làmb moo nu boole rek, dafa bokk si sama yoon rek, ñu war a bëre. Comprendre nga? Làmb moo ñu boole rek, dafay preuve, ma dafay preuve, làmb boole ñu ñuy bëre, waaw.
Mais ku xam Gamou xam ko ci xeex. Est-ce que Gamou Gueye mën nañ xaar digganteem ak Tapha Mbeur mu ñëw xeex ak moom? Ndax yaakaar naa Tapha Mbeur tam mbëru xeexkat la.
Waaw, làmb ji, jour làmb ji, lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi. Làmb ji moom, lu mu laaj moom, incha Allahu rabbi, dinaa ko def. Waaw, dinaa ko def bu neexee Yàlla. Lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi, dinaa ko def. Bu laajee bëre, dinaa bëre. Bu laajee xeex, dinaa xeex. Lu mu laaj rek, incha Allah, dinaa ko def, waaw.
Lu mu laaj di nga ko def.
Waaw.
Mais ngay dajeek xale bu nekk ci yoon, est-ce que loolu dina yomb seen diggante yéen ñaar?
Non, làmb yi, benn làmb mënatu fee yomb. Yaaw jaal sax ba la ko joxee seen combat du yomb. Kii day ànd ak ay mbokkam préparé, yow nga ànd ak say mbokk préparé, moom muy entraîné, ngay entraîné. Comprendre nga? Moo tax mënul yomb quoi. Ah, ku ne sa làmb day yomb rek, da lay wax lu la neex. Ah.
Ñu ne am ñu ne Gamou Gueye digganteem ak Sokh moo ko boole ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur. Ñu ne Gamou dafa retard ci làmb, moo tax mu jël Tapha Mbeur. Est-ce que da nga retard wala xale bi moo la dab ci làmb?
Non, làmb ji amul ay retard ah yooyu. Làmb ji amul ay retard, amul ay dabante. Làmb ji, xam nga lan la? Yaa mbër mi da ngeen di war a bëre, làmb boole leen ngeen bëre. Comprendre nga? Instant bi làmb ji looloo fi ne. Amul kii maa raw kii, amul kii moo la raw. Da ngay mbër da lay soxlaa, nga soxlaa ko, promoteur tëgg ko, ngeen bëre.
Mais ñaar ka moo ci soxla moroomam?
Nu ñaar, Tapha Mbeur moom moo ne ñu jox ma Gàmmu. Tapha Mbeur moom moo ne nee ma booleex Gàmmu.
Moom moo wër ne nan ma jox Gamou.
Waaw.
Mais est-ce que amul lum yaakaar ba tax nan ma jox Gamou?
Moo tax ma ne la làmba yi amul benn làmb bu si yomb. Làmb la benn làmb mënul yomb. Da ngay préparé wu, sa morom di préparé wu. Mais damay ñaan Yàlla suñu borom may ndam.
Mais Tapha Mbeur mooy wër ne nan ma jox Gamou.
Waaw.
Gamou Gueye dégg loolu, moom tam jël Tapha Mbeur.
Waaw, mais làmb moo nu boole moo tax. Làmb moo nu boole moo tax ma jël ko. Làmb ji, làmb moo nu boole moo tax ma jël ko.
Mais problème bi mooy xale bu nekk ci yoon ak waa Parcelle ni ñuy préparé. Combat bi daf leen a ñor.
Waaw, xanaa gisoo waa Tëngéej ñi ñàlla ñi sa ginnaaw ni.
Waa Tëngéej la.
Fii boo gisee champion yi Tëngéej yëpp nee ngi nii taxaw. Champion yi nee ngi nii taxaw Tëngéej. Ñii nee ngi nii taxaw, man ñii laa yaakaar. Waaw.
Mais Gamou xam na dayoo combat bi.
Waaw yow.
Ko mën a yóbbu.
Waaw. Xool ma ndegam xam naa dayo combat wala xaw ma ko. Maa ngi daj coono yu métti. Maa ngi daj coono yu métti. Maa ngi def li nga xamante ne nii bu ma ko defee suñu borom defal ma ndam. Maa ngi koy def. Waaw, te combat bi ba ñu ma si dara.
Bañoo ci dara.
Ba ñu ma si dara.
Mais seen diggante yee ñaar lan la? Wax ji dafa bari. Règlement de compte dafa dox seen diggante wala la?
Non, man moom ku ma xam-xam ne xaw kenn xamee ma ay wax. Man kenn xamee ma ay wax. Man su may wax sax bariwul. Waaw, man daanaka ay wax sax du ma ko def.
Mais Tapha de nee na da ngaa juum.
Juum? Man manumaa juum si Tapha Mbeur. Incha Allahu rabbi, man maa juum si Tapha Mbeur. Man damay yaakaar ne moom moo juum moom. Moom moo juum. Tapha Mbeur moom moo juum.
Lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar?
Arbitre bi sifflé, ma dox si kawam, jàpp ko, daan ko, incha Allahu rabbi.
Ah, Gamou yombal nga ko de.
Non, yombalu ma ko de.
Da nga ko yombal, arbitre sifflé nga dox ci kawam jàpp ko.
Yombalu ma ko, déggoo li ma la wax sànq.
Ngay entraîné, muy entraîné.
Moo tax ma ne la combat yi ab combat du yomb. Man li ne si man laa la wax. Incha Allahu rabbi, le 24 décembre, arbitre bi sifflé, ma léewtoo dox si kawam, jàpp ko, incha Allah, daan ko.
Lan nga koy wax moom Tapha Mbeur, loo koy yóbbante?
Tapha Mbeur lan laa koy yóbbante?
Mu ngi lay xool, xool ko.
Ah, Tapha Mbeur, le 24 décembre laa koy yóbbante, incha Allahu rabbi, mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Mu ñëw nga jàpp ko daan.
Ma jàpp ko daan ko, incha Allahu rabbi.
Mais da nga jël combat bi en léger, yow da nga ko yombal.
Pourtant yombalu ma combat. Man combat yi ma bëri yëpp, combat bi laa mas a nekk fii di wax ay wax yoo xamante ne nii waruma kaa wax. Kon wax ju bari nii man daaw ma sax wax.
Mais wax jooju lan moo ko waral?
Wax jooju lan moo ko waral? Non, ki ma dajal la rek, moom moo ma wax loo quoi. Ah.
Moom moo la wax loo.
Waaw, moom moo ma wax loo.
Moom moo la wax loo.
Waaw.
La moo tax mu wax loo la per?
Waaw, mais moom la rek. Moom la rek, moom moo ma wax loo, mais loolu jéena.
Maye minute dafa xew de.
Maye la? Non, man mayoo ma ay minute de. Mayoo ma ay minute de.
Mayoo?
Mayoo ma ay minute de.
Lu tax?
Waaw, mayoo ma ay minute de.
Mais yaakaar naa combat bi ñaari diis la. Mën nañoo xaar première diis bi, diis bu tàng jër, xeex dem ardo ñëwaat seen diggante yéen.
Man daal suma bopp laa mën a assuré, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla. Lamba ji lu mu laaj dinaa ko def.
At bu sifflé, incha Allah, ma dox si kawam, jàpp ko, daan ko, incha Allahu rabbi.
Mais mu mel ni waa Tëngéej combat daa am fu mu leen toll, parce que ñëw nañ fi gis fi ay ama neex, ñoom doomu dangu, ñoom ñëpp ñu entouragé la.
Non, ay ama neex, man ama neex mii moo ma dugal si làmba. Ama neex mii moo ma dugal si làmba. Kii man maa newoon premier supporter am. Ama neex mii bu ñu bëree see jéey, xaw ma see jéey, xaw ma tamu na igri ñoom tafaatin ñaari kaar lañ yóbbu woon. Benn kaar bi man maa newoon si kaw, maax mbéy gay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, yor drapeau yi ak béy di fekkam. Waa yow man ma laa expliquer lépp quoi. Barka alxuraanul karim. Ama neex yàgg na jàppale Youssou Ndour mi tamit waxi noppi. Dama doon football cadet, Ronaldo male moo fekkee fële na ma yow kaay ndem nga bëri ji nga bàyyi football bi. Barka alxuraanul karim. Moo tax fii gars yi ñoom ñëpp ay xol yu baax lañ yor. Ñoom ñëpp ay xol yu baax lañ yor. Buñ la yéenewul loolu duñ la wax loolu. Comprendre nga? Ma ñëw àndaax ñoom.
Moom moo yaru.
Barka alxuraan.
Ama neex day ñëw, ñëwal nii.
Billaahi.
Sànni ci ay
Kii dafa bëri bari ñi. Youssou Ndour mi, Youssou Ndour kaay, Youssou Ndour.
Moom moo baax rek. Xam nga moo tax?
Waaw, ama neex.
Xam nga moo tax?
Danoo ñëw fekk la ci sa wetu raq.
Waaw.
Nga entouragé ko. Mu mel ni combat daa am fu mu leen toll.
Man loolu moo ma war, ndax maa seen mag. Man ku si am bés dama war a ñëw taxaw, rawatina moom mii. Moom dox na ma cër, respecté na ma, lu ma ko wax moom lay def, lu ma ko tere moom lay bàyyi. Kon combat bi man sama bakkan laa si teg.
Combat bi sa bakkan nga ci teg.
Waaw, pour mu am ndam rek.
Mais est-ce que xam nga xale bi mu dajal?
Waaw, kooku du dara, du dara. Kee ko ëppi combat, kee ko dàq bëre. Kii li mu daj si ay lambaam, kooku daju ko si ay lambaam. Kooku ay xale la bëreel. Te kii da ngay xool fa mu jógee ak fi mu ëssi tey. Xëy na combat mi mu jóge si defet ni ñu ngi ñaan Yàlla mu gëj fi lool. Keroog nu mu demee la rek, dafa fekkoon ma tukki yu bari.
Fekku la fi quoi.
Waaw, fekkuma fi, waaw. Mais combat bi booy boobu na waaj.
Moom Tapha Mbeur.
Waaw, doyunu sax galax na ko nëgëm neex na boobu. Ñu ngi ñaan nag, Yàlla rek moo man. Ñu ngi ñaan si mbaaxaay suñu borom ak yërmande Seydina Mohamed, Yàlla nu Yàlla may ndam.
Mais sa diggante ak xale yi Tëngéej, dañoo gis ni ngi leen di taxaw seen diggante.
Ñun ñëpp benn la, ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk. Man nee naa man maa seen mag, man dama war a joxe bon exemple. Ñun ñëpp benn lan fii, amul xàjja ak seen wala ay c'est-à-dire lu waay lu ko moom lu ko métti dina ma oo téléphone na ma lii ak lii moo métti si diw. Man lu ma métti dinaa ko oo téléphone nag lii moo métti si diw ak kii ak diis ak ñoom ñëpp doomu daangu ñëpp. Ñun ñëpp benn lañ, together, li américain bi naan together, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, dañuy xàccandoo di dóorandoo. Ñu ngi ñaan nag, Yàlla rek moo ko man, moo man te xam. Ñu ngi ñaan Yàlla suturaal nu jour boobu, mais ñu ndam si barke Seydina Mohamed.
Xeex bañ xamoon ci Gamou Gueye.
Léppaa ngi fi, lépp Papa Yada moo ko yor, Forman mooy coach am, lépp benn la. Li si war yëpp Papa Yada mu ngi koy def ak Forman. Ñun duñ si dara, ñun dañuy ñëw rek en tant que lutteur, en tant que athlète, accompagner ko.
Mais waa Parcelle ñoom nee nañ combat daf leen a ñor.
Waaw, amul problème, ba jour ba Yàlla nu Yàlla may fekkee tal.
Jërëjëf.
Kii ab requin la de.
Ah.
Loxoy maçon la yor.
Ama neex nee na requin.
Waaw, wax na dëgg de.
Dama doon tuddee la requin.
Non, requin ama rek, requin bu jàppee du bàyyi, tant que gisul deret du bàyyi.
Nga gisul dara. Mais dañu gis léegi ci sa biir contact ngay dóor ñi ngay contact, da nga foog ni Tapha Mbeur nga jàkkaar loolu wala mu demee noonu?
Non, xam nga rek lamb man mooy loolu quoi, daa bokk si man.
Dóor bi.
Daa bokk si man.
Mais est-ce que doo ko wàññi?
Non, lamb ji man Tapha Mbeur na daanu rek. Amul ay dóoraax, amul ay kii.
Attends, Gamou Gueye xam na ku la xam-xam la ci xeex, mais est-ce que xam nga yaa ngi dajeeg xale boo xam ne moom it dafa dangereux?
Maa ah xale doo am jabar. Xale mu ngi si ginnaaw yaayam, wax ka.
Ndeysaan.
Ah. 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 Tapha Mbeur boo demee nga ne Gamou Gueye nee na xale mu ngi si ginnaaw yaayam. Dëgg boo demee nee nga xale mu ngi si ginnaaw yaayam. Xale yaayam du ko bàyyi muy ne si làmba ji di bëre. Moom mooy diriger. Waaw, bàyyi ban egsi si.
Nee na la fay am moo xel.
Bàyyi ko ban egsi si. Man nan laa yàggee si yoon bi? Man dama teel a bëre. Man su may mag yi sax yàgguñu si làmba ji. Sax man ma bëgg a yàgg si làmba ji, dañuy dugal ma si. Loolu man la ne Tapha Mbeur ay wax ak a neex moo tax muy wax rek. Dama koy bàyyee wax ji rek. Dama koy bàyyee wax ji rek. Ah.
Loo koy yóbbante? Tapha Mbeur ngi nii jàkkaarloog yow.
Tapha Mbeur, ah, Tapha Mbeur na jàkkaarloo man. Dama koy wax le 24 décembre rek, incha Allahu rabbi. Ñëpp ñëw. Amateur yi yëpp ñëw. Incha Allahu rabbi. Yëpp stade bi ba mu fees. Ma jàpp ko, incha Allah, daan ka. Ay ñun fii lañ dëkk si géej gi fii. Eh bëre bay kay wax lébu moo tax. Lébu yi ñoo la añ ba suur waa ci géej foo bëre dem yéegaat si kaw. Déggoo ma de.
Dafa am na problème de kon.
Di lekk bio.
Mais attends.
Jën wu bees tax.
Dañ koy daan.
Incha Allahu rabbi. Dégg nga étudiant. Dégg nga moom xam na li tax mu wax ba pare bio la ñuy lekk bio.
Di bio.
Jën wu bees tax da nga koy napp léegi jàpp ka Ñëw taal sab taal lekk ka. Lekk jëndi PC yi.
Mais le 24 décembre.
Di oo xoolal waa Tëngéej yëpp.
Attends, le 24 décembre. Waa Tëngéej dañ cee bëri ay kii. Ndax yaakaar naa ni combat spécial bi di dox diggante Auchan ak ki nga xamante ni mooy Boy Lansar bi. Ak caatu kii, caatu Fora.
Waaw.
Ñu tuddee ko seen doom Papa Yade, ndeysaan, jëm si Yàlla si Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Dëgg la, amiin.
Ban taxawaay ngeen ci fas yéene am ci loolu?
Waaw, instant bi waa Tëngéej yëpp ñu ngi préparé loolu. Di wax promoteur bi li mu def dafa rafet. Àddina nii rek la. Nga nit bu nekkee si dara ba sunu borom jël ko, ah, kenn ñaanu ko Yàlla, mais war nga kaa fàttaliku, xam ne kii nii am na si lu mu nekkoon, sax si lu mu nekkoon baax na. Papa Yada ku baax la woon. Papa Yada heure bi war na kaa fekk fii nii muy yëngal fii yëpp. Comprendre nga? Champion la woon, daanaan la woon. Barka alxuraanul karim. Wóor na Yàlla. Xolam dara nekku si woon. Ah, Doogay suñu mag la woon, moom moo fi nekkoon ah ñoom ama neex ñii. Ku baax la woon, dañ daan jàppale. Comprendre nga? Di oo tamit autorité yi nekk Tëngéej yëpp. Autorité yi nekk Tëngéej ñi war a jàppale mbëri, maa ngi ñaay woo ñu jàppale mbëri. Si Aline Mar laay commencé. Aline Mar maa ngi koy woo. Waaw, mais foog nga bàyyi nag ma oo ñi ma war a jàppale ñëpp. Bu ko defee stade bi gars yi mën a ñëw.
Matu nee na nga woote ba mu neex la.
Waaw, di oo Aline Mar. Aline Mar dama koy woo. Papa Aline Mar mu ñëw jàpp si combat bi. Papa Pala Menga mu ñëw jàpp si combat bi. Père Mbuub, Père Mbuub borom kee bi, Père Mbuub mu koy oo mu ñëw jàpp si combat bi. Maître Bamar, Souleymane Ndoye, Badou Marème, ah, Baylaay Fall, Idda Sène, Idda maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Nga Paate Boy, comprendre nga, Seydina Babacar Ndiaye, comprendre nga, Badou Dia, Papi, waa TFC yëpp maa leen di woo, di oo waa Jokkul Ndiayeen, ay Badou Gueye, xam nga, Aziz vétérinaire, Aziz vétérinaire maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax. Jibi Gueye, Lamine Sarr éleveur, Père Zal Touré, Pesa Ndiaye, Badou Gueye, ñoom ñëpp, xam nga, di oo Paate éleveur, di oo éleveurs yi na Tëngéej yëpp, éleveurs yi ngeen ñëw jàpp si combat bi bu baax. Xam nga la, di oo Papa moo sekk tamit mu jàpp si combat bi bu baax. Waa domaine maa ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi bu baax. Waa domaine, sama ndijaay fa la newoon daan liggéey, Habib, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom ñëpp maa leen di oo ñu ñëw jàpp si combat bi. Comprendre nga? Bàyyiwuma kenn. Waa Tëngéej booy yëpp, booy yéen ñëpp maa leen di woo ngeen ñëw jàpp si combat bi. Waa Jokkul, comprendre nga, fukki pencee ñaari, bàyyiwuma kenn. Di oo di kii oo tamit kii Moo Diop, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Ah, lëg, maa ngi koy woo Lamine Sarr ak kii noo tuddati, Ndiaw Boy, Pape Daouda Jakartaay, borom Jakartaay, ñoom Abdou Ndiaye, ñoom Piti Jakartaay ne fi yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi.